Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yëpp passé ci mukaffiraatu zunub yooya. Waxoon naa la ca ñetti jotaay, tey war cee nekk suñu ñeenteeli jotaay. Xam naa sax ci tey laa koy tënk, mu yem ci kafaara bàkkaar yi. Yi kafaara bàkkaar bokk na ci julli ajjuma, fonk ajjuma, di ko julli ji ca jumaa ya. Soo ko defee, loo def ci bàkkaar ba bay ajjuma ji del siwaat, lépp Yàlla dafa la koy jéggal. Te loolu yonent bi wax na ko, sallallahu alayhi wa sallama: aljumuatu ila aljumua kafaaratun lima baynahuma. Ne juma ba ajjuma, li fi dox ci bàkkaar yépp Yàlla dafa la koy jéggal. Kon nañu góorgóorlu di julli ji ajjuma tey teel a dem, ndax saa yoo xamee ne ajjuma jot na rek, malaaka yi dañuy taxaw ci buntu yi jumaa ji, yore seeni karna, ku ñëw rek ñi bind la. Ñi njëkk a ñëw ci waxtu wu njëkk wa, ñi bind leen, ñi xam yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem. Waxtu ñaareel wa nag, waxtu ñetteel wa gàtt ci xar ak bëy, bu ñeenteel ba ganaar, bu juróomeel ba nen. Nen nag mooy ilimaan a ngay xutba wala muy taxawal. Loolu nag daanaka commerçant yi moom la ñuy xam. Te wax dëgg Yàlla, bénéfice ab gëléem mënuñ ko faa gañee buñ teeloon a dem, ak lu ñu yéex a yéex a dem mënuñ ko faa gañee ci seen magasin ya. Kon commerçant yi dee leen teel a tëj, di teel a dem ca jumaa ja, waaye toog ba ne ndax taxawal nañ rek nga ñëw këpp këppal ñaar rakkaa ya delluwaat. Dangay fekk malaaka ya lem seen karna ya, duñ bindati, ndax buy limaan xasee ñëw rek dootuñ bindati. Duñ bindati nag, ñaar la ko boroom xam-xam yi déggee. Ñi ne kon comme bindatuñ kenn, ku ñëwati dootoo xam juma. Ñenn ñeneen ah kay, buñ duñ bindati rek, waaye terewut ku ñëw tamit da nga am juma, waaye duñ la bindati ci ñay xam juma yu mat ya. Ñay xam 100% bokkatuloo ca, ñay xam 80% bokkatuloo ca, ñay xam 70% bokkatoo ca, 60% bokkatoo ca, 50% sa bokkatoo ca, waaye yaa ngay bokk ca ñay am 40 mbaa 30 mbaa 10 mbaa 20 mbaa 15%. Xam nga loola nag dara jëru ko. Kon bu àjjuma jotatee, tëj leen seen bitig yi, tey dem ca jumaa ya. Soo xamee ngànta ba demoo, tëgal sa bitig bi, ndax heure booba jaay fa xaraam na, jënd fa xaraam na, leb faak leble fa xaraam na, saraxe fa ak saraxu fa yépp xaraam na. Luñ ca def nag ci jaay ak jënd ak jàpp surgaak ya ca xaju yëpp dañ koy firi. Fuqaaw yi ñett rek lañ ca setti, mooy sëy buñ takk. Takk fa sëy xaraam na, waaye buñ ko xasee takk duñ ko firi. Maye fa xaraam na, waaye buñ fa xasee maye duñ ko firi. Saraxe fa xaraam na, waaye buñ fa xasee saraxee duñ ko fireeti. Ndax yonentu dafa ne woon ku saraxe xan delluwaat ci, dafa mel ni ku wàccu ba pare di ko lekkaat. Ab sëy tamit kóllëre gi Yàlla la ba turee na ko miisaaqan xaliisan, kooka bëggut tamit lu dagg kóllëre googa. Moo tax buñ ko xasee fas, bëgguñu tamit ñi di ko fecceti. Kon ajjuma ku ko julli ji ca jumaa ja ba ajjuma fekkaat la fi nga demaat, lépp loo defoon ci bàkkaar ci diggante semaine bi, Yàlla jéggal na la ko.
Bokk na ci kafaara bàkkaar sarax bu nëbbu. Nga xam sa alal ju lew, Yàlla rekk tax nga fàggu ko, seet ku néew doole nga sarax ko ko, te Yàlla rekk tax, te ndeyjoor ba sax lam joxe càmmooy ba xamu ko, kooka Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram. Waaye nag saraxe boo xam ne tiitaru rek, waneexu rek, yëkkati ba ñëpp gis ko. Tabaarakallaahu, jigéen ñu bari bu gàmmu jotee da nga gis ñi dem di saraxe ji. Xam na ke ñoo xam ne lam yañ takk sax lañ bëgg mu feeñ. Bañ koy joxe yaa ngi gis nañu tàllalee seen loxo ya, wane ne li ma takk sama loxo bi yëpp or la. Jigéen ñi dañoo bari fem, tiitaru googa taxut ñuy wax. Kon la ngay saraxe nang ca toroxlu, la ngay saraxe tamit nga nëbbu ko, te xam ne yow mënoon ngaa bokk ca ñay saraxu. Bala ndeyjoor ba joxe sax càmmooy ba xamu ko. Te sarax bu nëbbu dana tax borom dana bokk ca juróom-ñaar ña, ñenn ngeen ne 70 yi nga xam ne bu yowmal qiyaama Yàlla dana leen keral. Ñaari riwaaye la fa am, riwaaye bu ne juróom-ñaar Yàlla dana leen keral bis bi ker xamut, am ñu ne 70. Am na beneen riwaay boo xam ne 70 la lim ñoo xam ne Yàlla dana leen keral. Yuzilluhumullahu taala bi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Kon lii kafaara bàkkaar bokk na ci sarax bu nëbbu, dana waral timit bu yowmal qiyaama Yàlla keral la fa ker amutoon te ñëpp soxla ko. Yi kafaara bàkkaar bokk na ci xoor weeru koor. Weeru koor jot nga xoor, jublu ci fàggu yoolab Yàlla kese, tiitaruloo, ngistaluloo ca. Yonentoo ko wax ci hadis: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaqara. Riwaaye yu ci bëri nag, ma taqaddama min zanbihi moo ci gën a bëri, waaye bii riwaaye moom indi na ko ne wa ma taaqara la. Ñaar yëpp kon dañ la ko jéggal. Képp koo xam ne xoor nga weeru koor, jublu ca fàggu yoolab Yàlla, gëm Yàlla lal ko, sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp Yàlla jéggal na la ko. Riwaaye boobu loolu la wax. Yeneen riwaaye nag maa taqaddama moo ca nekk. Beneen bi ci tegu tamit, naafila weeru koor, guddi gi nga di ko dundal te Yàlla rekk tax, dañ lay jéggal sa bàkkaar yu njëkk ya. Alko hadis ba wax na ko: man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Bokk na ca tamit dundal laylatul qadri, ku ko def ba guddi gi jeex nga cay jaamu Yàlla ka jullee ka ñaanaka sikkaraka julli ci yonantu bi, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar. Hadis bi wax na ko: man qaama laylatal qadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxara. Bokk na ci kafaara bàkkaar xaj guñ nangu. Képp ku xaji xaj guñ nangu, dara duhut sa payoor lu dul aljana. Xaj guñ nangu nag mooy koo xam ne xajam ga beejut ca, génn ca topp, waxut ca lu bon ci lu jëf. Moo tax mu ne: man xajjal bayta falam yarfus walam yafsuq xaraja min zunubihi ka yawmin waladathu ummuhu, aw kama qaal. Képp koo xam ne xaj nga, sa xaj ga mboosóoroo ca, defoo ca génn ak topp, sàccoo, jëwoo, fenoo, rambaajoo, loroo ca doomu aadama yi, moyoo ca Yàlla ba xaj ga jeex nga ñib si, sa topp Yàlla ga yokk, sa mooy Yàlla ya wàññeeku, muy tekki ne sa xaj ga nangu nañ ko, dara duhut sa payor lu dul aljana. Yonentu wax na ko: alxajjul mabruur laysa lahu jaza ilal janna. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Beneen bi tamit umra. Umra, dem umra ji, te umra xam nga lu gàtt la, mën nañ koo def ci weer yépp. Moom lu dul jamono ji nga xam ne nga xarmal ci xaj rek ba sóobu ca, moom la ñuy bañ, comme defoo irdaaf, mooy tofal xaj ci umra, nga xam ne nga nekk xaarin kuy xam dafa xiraan, wala dégg nga, wala nga jiitaloon ko def tamattu, nga jiital umra ci xaj, wala sax dangaa aj ba pare doora umra, mooy ngaa def ifraat, waxoon nañ ko bañ koy wax. Su ko defee kon umra googu nga def ko jublu ca jaamu Yàlla kese, Yàlla dafa lay jéggal sa bakkaar yi jiitu woon. Bokk na ci yoo xam ne nag sax duhut jëf, duhut wax, waaye aas moo la ko may. Yaa daan jaamu Yàlla ba nga nekkee ndaw ba ba ngay xamee 60 at. Boo xasee am 60 at jëm kaw rek, Yàlla jéggal na la say bakkaar. Soo xasee xam 80 at, Yàlla toppatul la dara, dara doo Yàlla toppatul la ko.
Loolu moo doon secret Cheikh na Tijaani doon ñaan: yow Yàlla, Yàlla nga ma may ma dund 80 at. Loolu la ñaanoon. Yàlla may ko mu dund 80 at yu tegut benn fan, tegut benn waxtu, tegut benn minute, tegut benn seconde. Ndax 80 at ku ca xas xegg, Yàlla toppatut la dara. Soo demee nag ba 90 at moom, da ngay mujj say ñaaw ñaaw ya, Yàlla far soppil la ko lu rafet. 60 nag boo ca tolloo, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu woon yépp. Kon gudd fan baax na de. Xam nga ne lii gudd fan ay tax nga xegg ca. Moo tax kon gudd fan jar naa ñaan. Noo fi gën a yàggee te yàggee fi lu baax rek, Yàlla du la toppati dara. Bokk na ci kafaara bàkkaar jàngal xale yi téereb Yàlla bi, wala nga lal darsu di jàngale sharia, nit ñi di ko dégg di ca jariñu. Jàngale googu ngay jàngale alquran, di ko jàngale xam-xam, Yàlla da cay dëgg jéggal la sa bàkkaar yépp. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bokk na ca fonk ñaan gu siiw gi ñuy tuddee xisbu sayfi. Ñaan gu gudd la nag, ku ko man di ko jàng ak xisbul mughni. Boo demee ca rimaax bu Cheikh Omarul Fuutiyu, mu ne ku taqoo xisbul baxri ak xisbul mughni, soo jëndee téere bu ñu tuddee ahsaabul awraat, dana la indil ñaari ñaan yooyu yépp, da nga ko ca fekk. Mu ne su boobaa Yàlla dafa lay jéggal sa bakkaar yépp, comme fonk nga ñaan goog di ko ñaan. Bokk na ci ñaan gi yonent bi waxoon, muy yaa man azharal jamila, mos nañ ko fee wax. Ku ko man di ko jàng, Yàlla dina la bindal yoolab benn yoon rek. Boo ko jàng, Yàlla bindal la yoolab ba mu bindee mbindeefam yi ak asamaanam si, luñ ko jaamoo gum ci jinne ak ci malaaka ak ci ay ruuxaani yuuna ak ci ay njanaaw ak ay yent yent ak ay doom aadama, ba bi nga koy jàng, mbooleem luñ ko mos a jaamu lu toll noona, ba nga jàngee ñaan gi wenn yoon rek, Yàlla jox na la payoor gu toll noona. Cheikh na Tijaani bëgg ñëpp dem aljana, mu ne nag nañ koy jàng 20 yoon. Boo ci xamee ndigal, bët bu set nga fexe ba jàng ko 20 yoon rek. Moom nag moo yaa xam 20 ya noo ko defee, moo xam julli ko julli ñeenti yoon la, su boobaa 20 yi mat na. Moo xam suba 10, moo xam ngoon gi 10, moo xam boole def 20 yoon suba, moo xam boole def 20 yoon ngoon. Ñaan gu xama xam solo la. Yaa man azharal jamila wa sataral qabiha wa lam yuaxiz bil jarirati wa lam yahtaki sitra wa yaa azima al afwi wa yaa xasna tajawusi wa yaa wasi al maxfirati wa yaa baas lay dayni bi rahmati wa yaa saamia kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa wa yaa karima safi wa yaa azima al manni wa yaa muqila al asrati wa yaa mubtadian bi niami qabla istiqaaqiha wa yaa rabbi wa yaa sayyidi wa yaa mawlaaya wa yaa gaayata rahbati asaluka alla tusawiha xilqati balaa'i dunya wala bi azabi naar, bi balaa'i dunya wala bi azabi naar. Ñaan googu ku ko wax, Yàlla jéggal la say bakkaar. Boo ko waxee tamit, ba Yàlla commencé bind lu koy jaamu ba fi nga koy waxee, lu toll noona lépp Yàlla bindal na la ko ci yool bu toll noona. Kon ñaan gu am solo la, yonentoo ko fi waxoon, mu yàgg fi lool. Ku ko wax rek yàgg ñëpp a ci xam. Soo ca bëggee nag di ko def par 20, da ngay dem ci ko xam ndigal mu jox la ko, nga di ko jàngee noona. Waaye ñaan la goo xam ne yonentoo ko waxoon, bàyyi ko fi, mu jiitu fi lépp nag. Su ko defee Cheikh na Tijaani ñëw gis yool bi mu xam ak rëy ga, ba yonent bi jox ko ca ndigal ak fam ca jaar. Su ko defee nag léegi ñi di ko def 20 ca ndigal ya. Moo tax maam Xalifa wax na ko sax: alaysa fi xasaisil asmaa'i amalu ahlil ardi wa samaa'i. Te loolu ba mu koy wax, ma ngi cay junji yaa man azharal jamila jooja. Boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi, Xaadimu Rasuul, da nga ko ci fekk. Boo demee ci maam Alaaji Maalik, moom sax da koo far way, dafa jël loola way ko, def ko ay abyaat, muy yaa man azharal jamila wa sataral qabiha walam yu axis bil jarirati walam yahtaki sitra, ba ñaan nga jeex, ñi di ko tëjee wasifa wa, mooy lu ama am solo. Naka noonu tamit musabaatul ashri, junjoon naa la ko, ku koy taqoo di ko jàng, dañ la jéggal say bakkaar. Musabaatul ashri nag 10 yëf la yoo xam ne yëppam dañ koy juróom-ñaaral. Fatiha ke jiitu woon juróom-ñaari yoon, nga jàng suratu naasi juróom-ñaar, falaqi juróom-ñaar, qul walaahu juróom-ñaar, qul yaal kaafiruuna juróom-ñaar, ayatul kursi yu juróom-ñaar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa akbar wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim, mil ma alima wa adda ma alima wa zinata ma alima juróom-ñaar. Demeet noonu nga koy toppee ba juróom-ñaar ya, juróom-ñaar ya mat ba mat 10, nga di ko def suba ak ngoon.
Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Kon yiy jéggale bàkkaar a ngoog bëri na, bokk na ca sax tabaarakallaahu jàng suratu Yaasin, jublu ca yoolab Yàlla kese, ndax Yaasin mooy xolab alquran. Bu ñu mooy xolab alquran nag, Yaasin luy tere newu ci, luy digle newu ci, léppam rek lu war a fas la, te xol mooy fas, moo tax ñu tuddee ko xolab alquran. Lu ñuy war a gëm rek moo ci ne, di ko fas ci xol. Bokk na ci ñi jéggale bàkkaar, xommat gumba, koo xam ne bëtam ya dafa muuru, nga xommat ko lu mat 40 jéego. Xam nga loolu yomb na nag, Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yëpp. Loola xam nga baax na. Bokk na ci jéggale bàkkaar, fajal jullit ñi seen soxla. Nit ki xam hitte, xam soxla lool, nga taxaw ca di ko dimbale ba soxla sa faju, wala aha kay fajuwut, waaye la nga ca mënoon yow def nga ko. Taxaw googu nga taxawee rek di ko ca jàppale, faju naam fajuwut yépp, Yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem dafa cay dëgg jéggale say bàkkaar. Moo tax fajal jullit ñi seen soxla, tàbbal mbégte ci xolu jullit ñi, bokk na ci jaamu Yàlla gu gën a mag. Soo bekkee nit ku baax, bul tànqam lu soxlaay kenn. Soxla du tuuti ca borom. Ku la wax soxla, loo ca man def ko ca te Yàlla rekk tax. Bu laajee làmb sa poos def ko, bu laajee jug ànd ak moom di wax aka ba mu sotti defal, bu laajee xiig, bu laajee boole ko nit ci relation defal, te Yàlla rekk tax. Soo ko defee, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Naka noonu tamit ñaari jullit ñu dajee nuyoo xante, kenn ku ne wax sa morom ne assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykumu salaam, nga jël sa loxo bi jox ko ki ngeen mu saafu xante. Su ngeen ko manee, bala ngeen a teqale ko, ngeen julli ci sayyiduna Muhammad, allahumma salli ala sayyidina wa sallim, moom tamit mu wax ko. Su boobaa Yàlla boole jéggal leen seeni bàkkaar yi. Moo tax koo mënati boo ko nuyoo rek jullil ci yonantu bi. Loola lu xama xam njariñ la. Boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar. Kon yiy jéggale bàkkaar bëri na, nañ ci sonn, tabaarakallaahu tamit nañ ko sonnee, te xam ne bàkkaar dafa bëri ci jile jamono. Lu ci waay man nga dégg ne boo ko defee ñu jéggal say bàkkaar, bu ko tànqamlu, sonn ca bu baax a baax a baax a baax, loo ca man tamit nga def ko. Kon loolu am na solo. Bokk na ci jéggale bàkkaar sax, ñaan gu siiw gi yonent bi bàyyi fi, sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne mu ne sax moom lay malaaka yi di jaamoo Yàlla. Foo nga wax rek ne subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux. Kooku ku ko wax ñetti yoon, Yàlla jéggale sa bàkkaar. Soo ko manee nag tamit sax, boo sujjootee mën nga koo wax te sa sujjoot ba, waaye fekk muy julleeg naafila, nga wax ko lu mat 70 yoon, door a yëkkati sa bopp bi, Yàlla jéggale sa bàkkaar. Bokk na ci tamit ñaan gi, rabbi xfir warham wa tajaawaz amma taalamu fa innaka antal azizul azam, nga di ko wax 70 yoon, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Su ko defee suratul qadri, fonk ko di ko jàng, mu inaan sama fit qadri ñetti yoon, qul walaahu ahad 12 yoon, jublu ca jaamu Yàlla, moom tamit baax na lool. Yàlla jégal say bàkkaar. Ngay julli salaatul ummi bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, moom tamit bëri loo koy jàng dina tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Su ko defee kon mukaffaraatu zunub daal lu bëree bëree bëri la. Xam naa dama cee jukkee gum yooyu di la déglu. Am na benn téere bu ñu tuddee Naylul Awtaar, téere bu baax a baax la. Soo ca demee dana la limal yu bëree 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 bëri yoo xam ne su ko jullit bi taqooxee, Yàlla dana la ci jéggal say bàkkaar. Moom boroom téere boobu sax lam ca tudd, man jàpp naa ne xëpp na 70 yëf yoo xamee ne ni benn bu ci nekk boo ko defee Yàlla jéggal sa bàkkaar. Te moom tamit yëm tudd sax mooy yu yomb ya ngir bëgg ñëpp dem aljaana. Moom tamit boroom yërmande ju rëy la, ndax nit ñi nag dëgg-dëgg daal, yéene leen lu baax loo xam am solo la. Jaami Yàlla yi, ku leen yéene lu baax, suñ ko xamee nga xam ko, suñ ko xamut nga xam ko. Ku leen yéene safaan ba, buñ ko xamee, buñ ci yow da nga ko xam, buñ ko xamut tamit yow da nga ko xam. Moo tax yéene daal lu rëy rëy la.
Yal na Yàlla boole defal ñu jàmm, Yàlla boole defal ñu sutura, Yàlla boole defal ñu naataange, boole defal ñu xéewal, Yàlla xiir ñu ci boppam, musal ñu ci mbooleem musiba yi, musal ñu ci mbooleem balaa yi, dàqal ñu xayu luy wax ak luy waaxoog luy darngoog luy watatu ak luy yëngatu ci diggante asamaan ak suuf di aw xay. Yal nañu ci Yàlla boole musal. Lépp lu ciy xiiw, yal na Yàlla boole tàggat ko jox ñu ko. Yàlla boole defal ñu njaboot gu baax, gu bari, gu barke, guy taxawee diine ji te lépp tamit Yàlla gërëm ko. Yàlla boole musal ñu ci bakkan, musal ñu ci ngistal, musal ñu ci ndéggtal, musal ñu ci mbooleem xeeti jàngoro yi nga xam ne dafay lor doomu aadama. Yàlla yokk suñu sëriñ yu tedd yi ay leer, di ay maami leer yoo xam ne ku leen sut tànk ñi sut laaliwa, mën ngaa dem fu ñu demut, waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Ñu mel ni Seydil Hadji Malick, ku mel ni Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba, ku mel ni Mawlaaya Xaaji Abdallah, ku mel ni si Omarul Fuuti yi, ku mel ni si Abdul Xaadir Jaylaani yi, ku mel ni tabaarakallaahu maam Imaamu, ku mel ni tabaarakallaahu Abdul Xaadir Jaylaani yi ak maam Amari Ngoone Ndaak, góor Yàlla yu tedd yooya ak lépp lu soqeekoo ci seeni njaboot. Tabaarakallaahu, nga xam ne yàgg nañoo taxawee diine ji, sagal ko, di ko siggil, taxawee ko côté bu nekk, ba tax tey fu nekk nit man faa taxaw di noddu, man faa taxaw di liqaam, man faa toog di jàng alquran. Yow mi ko tal, da nga ko war a sante ña ko talutoon bay loola di xam. Boo defee ko, nit ku nekk dafa war a fàttaliku démbam ngir mu mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jàkk. Waaye nit ku amul démb doo am tay, ku amul tay doo am histoire ëllëg. Kon suñ mag ñi ñooy suñu démb, muy ñoo xam ne ku leen fàttaliku, jël sa tànk teg ko fañ ko tegoon, fañ yeggoon moom kenn mënu faa yegg ci ji jamono. Waaye loo ca xam rek baax na. Su boobaa Yàlla mën na laa dimbale ci mbaaxam gi ak ci yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne lépp xaj na ci. Boroom kër gi di Sidi Mouhamadul Amin, yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, Yàlla dolli ko kaaraange, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura. Lépp luñ àddu ci rajo bi ngeen di dégg muy aw xiiw, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Kon ñu ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal mbooleem kilifay diine yi, di ko ñaanal personnel bi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi ba mu mel nii. Yàlla mën a dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale ko, dimbale ñu. Yàlla mën a taxawu, Yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu ñu, yokk ko te yokku ñu, barkeel ko te barkeel ñu, taxawu lépp, xiir ñu te xaar ñu, jàmmal ñu te suturaal ñu, mosal ñu te musal ñu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Seydina sallallahu alayhi wasallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lilati hiya aqwam. Thumma salaatu wa salaamu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi maa ngi koy jagleel suñu mbokk yi nekk ci cellule prison yi, di place boo xam ne jombut kenn. Ku ñu tooñ ma nga fa, ki tooñ tamit ma nga fa. Di place boo xamee ne nii feeg sa dund gi jeexagul rek, bu ko jombale sa bopp, ndax dogalu Yàlla yi mën naa ñëwee nu ne. Ña fa nekk tamit, bu leen xas, bu leen bañ, jàppal ne dogalab Yàlla moo leen fa indi. Mën naa am dañoo tooñ, mën naa am tamit dañu leen a tooñ. Su boobaa nag, ña tooñ ak ña ñu tooñ yëpp, Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen ca xat-xat booba, te buñ ca génnee, Yàlla buñ ca duggati. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Comme ni ñu joxe nuyoo bi suñu mbokk yu tedd yi nekk ci hôpitaux yi, seen yaram sutante, ñii ndeysaanam ñu ngi leen di entré, mënatuñ dara. Ku leen gisati yaa leen fekki, ñi bàyyi seeni njaboot ca kër ga, ñi bàyyi seeni njaboot ca bitim réew, ñii wàññi nañ seeni tànk, ñii dindi nañ seeni bët, ñii xar nañ seeni biir, ñii ña nga ca lal ya ndeysaanam nekk ca matwaak li ci aju. Ñooñu ñëpp yal na Yàlla saafara leen. Bismihi shaafi, saafara goo xam ne dana ànd ak dundu, xoyofal métit wi nekk ca ñoom, bañ delluwaat ca seen njaboot, di leen wéttale, di leen wéttale ba ca kanam a kanam a kanam. Ñi feebar tamit te mënuñoo dem hôpital sax, ña ngi ca kër ya tamit, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne tamit mënuñoo toog ca kër ya, ndax xam nañ ne suñu tëddee tamit du tax kër gi tëdd, lépp ñoom la war. Ñoom tamit yal na Yàlla saafara seen yaram ya te saafara waale seen poos ya. Ndax léeg-léeg ni nekk ci ndeysaanam feebar na bu yàgg, jékki-jékki rek génn àdduna, ku nekk naan xanaa feebaru toon, ñu ne moom kay pourtant tëddut ko de, fekk feebar na bu yàgg fa mënutoon a tëdd rek. Ndax am na koo xam ne bu tëddee tamit këram gi du tëdd, kooka bu tëddee coono lay jur. Moo tax boroom kër yooyee toujours ñuy kër kër yi, yal na Yàlla xettali leen, xettali goo xam ne dana kawe seen njortu, may leen lu ñu gàññi te may leen lu ne nàññi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. May ñëw nag di sof ak yow li ma sosoon ak yow. Waxoon naa la yi kafaara bàkkaar. Damay njëkk ak yow yu ñuy jëf ya, mujj ak yow yu ñuy wax ya. Yu ñuy jëf ya bi ci jiitu mooy njàpp lu mat sëkk. Njàpp loo xam ne bi nga commencé raxas loxo ya, fexe nga ba loxo ya mat sëkk. Loxo bu ne nga góorgóorlu ba raxas ko ñetti yoon. Ba nga ca bàyyeekoo galax ndiku nga ba mat sëkk. Nga sorox ndiku, sëlmu, topp xóot-xóot yaag bët yaag sukk bakkan baag wàll ŋaam yaag li ci aju yépp mat na sëkk. Nga raxas loxo ba ba ca conc la, dugalaale ko, xalilaale say baaraam. Ba nga koy raxas ci ngay door a xalil baaraam ya. Baaraam bu ne nga dugal ca moromam baaraamam mu xàjj ko, ndeyjoor ba ak càmmooy ba. Ba nga paree laalale sa loxo bi leen ndox, masaa bopp ba, dem nga ak dikk ba yépp, koro koro say nopp gannaaw bi nga laalaatee ndox, dooro raxas tànk ya ba ca dajoor ya, ca ndeyjoor ji ba ak càmmooy ba, mu mat sëkk, boole kook set. Njàpp lu mel nii ku ko jàppee, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jéggal nañ la say bàkkaar ya. Lii ñi ngi ko jëlee ci Usmaan ibnu Affan. Moom lañ solo na benn bis moo taxaw wala moo toog, mu ne andi leen ma ndox, ñi andi. Mu raxas loxo ya ñetti yoon, galax ndiku ñetti yoon, sorox ndiku ñetti yoon, sëlmu ñetti yoon, raxas loxoom ndeyjoor ba ca concu ñett, càmmooy ba noonu muy ñett. Mu masaa bopp ba, koro koro nopp ya, door raxas ñaari tànk ya ba ca dajoor ya. Booba sax moom tànk bu ne ñetti yoon la ko raxas. Bam ca noppee ko mu wax ne: Ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa naxwa wudu'i. Summa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tawaddaa naxwa wudu'i summa qaama fa raka'a raka'atayni laa yaxdusu fihima nafsuhu gufira lahu ma taqaddama min danbi. Umar ibnu Xataab bi mu jàppee njàpp lu sell nii ci la wax ne yonentu bi de gis naa ko mu jàppee comme nii ma jàppee. Ba mu jàppee ba pare mu wax ne képp ku jàpp njàpp lu mel nii, nga góor-góorlu ba nga paree julli ñaari rakkaa, sa bàkkaar yi nga amoon yëpp ci yu jiitu woon ya nga defoon, waxuma yi nga defa gudde, waaye yi nga defoon yëpp, yu njëkk ya, moo xam yu mag ya, moo xam yu ndaw ya la, moo xam bàkkaaru bët la, nopp la, Bàkkaaru biir la, tànk la, awra la, làmmeñ la, yooyu yëpp Yàlla boole na jéggal la ko. Moo tax kon yi kafaara bàkkaar, li ci jiitu yëpp mooy njàpp lu mat. Moo tax njàpp kenn du ko profitoo, njàpp kenn du ko parax-paraxee. Danga ciy ànd ak teey, danga ciy ànd ak dal. Ndox mi ngay jàppee nga xool ko ba xam caf nga ga ak xet ga ak couleur ba, ndax dara soppiwut ko. Su soppee ko te li ko soppi moom dëkkuñu te mu laab, mënuñ koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla, waaye mën nañ koo jëfandikoo ci aada. La ko soppi nag su fekkee laabut, ndox ma mënut dara, tuuri rek la man. La ko soppi bu laabee te mook ndox ma ñi dëkk, su boobaa dara nekku ca, mën nañ caa jàpp, mën nañ caa sangu. Kon ndox nii rek lañ koy jëfandikoo. Moo tax bañ laajee Cheikh Khalil ndox mooy lan, ndox mu mën a laab mooy lan, mu ne maa saduqa ismu maayin bila qaydin. Mu ne lépp loo xam ne bañ la laajee loo yore nga ne ndox rek, ndox mooma moo man lépp. Waaye boo ne ndoxam rek mën a tut, ndoxam suukar, ndoxam café, ndoxam dawlin, ndox mu am bineegar. Waaye saa yoo ne ndox rek tënk ko ca noppi, mooma ndox man na. Waaye saa yoo tinkee ndox ma rek, ndox ma mën a tut. Moo tax mu ne maa sadduqa ismu maa in bila qaydin. Kon bala ngaa jàpp mbaa ngay sangu janaba, na nga vérifier ndox ma bu baax a baax a baax, ba nga xam ne xet ga ndox rek lay xeeñ, couleur ba couleuru ndox rek la yore, waaye tamit caf nga ga caf nga ak ndox rek lay saf. Nga door caa mën a sangu, door caa mën a jàpp. Xool ndox maa tax sax ñu ne la raxasal loxo, nga tibb ko sa loxo bi, xool nga ko. Ñu ne la waaw léegi sorox ne maanaam galax ndikul nga mosaale ko ca, sorox ndikul nga door a fóon ko. Yooyu yëpp préparation la, ndax yooyu yëpp dara du ca farata. Gannaaw bi nga xamee ñett yi ca raxas loxo ba, nga xamee couleur ba, sa galax ndiku ga nga xamee caf nga ga, ca sorox ndiku ga nga xamee maanaam timit xet ga, nga door a nag bu la doyee nga door a sëlmu nag, yéenee foofa njàpp. Booy yéene nag ñett yi loo ci yéene baax na. Yéene naa def luñ farataal ci sa xol bi, boo ko waxee doy na. Yéene naa yëkkatim toj, yéene naa sàkkoo daganal luñ ma tere woon. Ndax yéene naa def farata, njàpp farata la. Yaa ayyuhaa allaziina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Moo tax boo ne yéene naa def farata rek xem ca, baax na. Soo ne yéene naa tamit yëkkatim toj, ndax toj ñaari xaaj la, dafa am lu ñu tuddee xadasul akbar ak xadasul asxar. Xadasul akbar nag mooy lu laaj sangum janaba. Buñ ne xadasul asxar nag mooy loo xam ne laajut sangu, jàpp rek la laaj. Soo amee ngàntal jàpp nga tiim. Lii mooy xadasul asxar. Moo tax kon bu la neexee nga xéene ne xéene naa yëkkatim toj. Bu la neexee tamit nga xéene ne xéene naa sàkkoo dagana luñ tere woon, ndax ku julli ku jàpput tere nañ la nga julli. Lu la tax na nga mën a julli ba sa jàpp, sa julli nga mën a jàpp mooy njàpp li le. Kon su boobaa boo ca xéenee sàkkoo daganal luñ tere woon, su boobaa maanaam ñett yi loo ca xéene ci njàpp mën na. Boo ko xéene ci sa xol rek doy na nag. Boo ko waxee nag dëgg-dëgg def nga bidaa, ndax yonent bi dund na ba génn àdduna mosta xéene ba koy wax. Dund na ba génn àdduna ay saxabaam mosuñoo yéene ba wax ko, ndax jaamu Yàlla yi dañ koo séddale cër yi. Dafa am lu làmmiñ moom, am lu xol moom, am lu loxo moom, am lu tànk moom. Tànk rolam mooy dox rek jëm ci bépp yiw, jëm ci jàkka, seeti ku feebar, dem teewee ji ku génn àdduna, dem jokki say bokk, siyaara ji nit ku baax. Lu mel noona demeet mooy rolu tànk. Foo toll dee ko ca dox. Moo tax sëñ Masamba daana wax ne mën a dox baax na de, waaye dox jëm ci lu baax a baax. Waaye saa yoo manee dox ba tax ngay dox jëm ci lu doxuwut, bis boo demee ba Yàlla xeeñ la dox, da nga réccu loo doon doxee ca loola. Su ko defee tamit sa làmmiñ wile rolam mooy jàng alquran, jéggalu Yàlla, julli ci yonantu bi. Demeet sa xol bi nag mooy teewlu jëf ja. Comme xol lim moom bariwut, mooy xéene rek ak teewlu. Waaw, làmmiñ lim xam ni mu bëree, soo bëggee jël la xol moom nga bëgg koo jox làmmiñ, da nga mujj tooñ xol, ndax lim am le bariwut, benn rek la xam mbaa ñaar. Soo ko ko xeñee Tooñ nga ko. Waaye boo bokkee ci ñi nga xam ne lu ñu xéene xéene ci seen xol, feeg waxuñu ko ci seen làmmiñ, dañu jàpp ne xéene wuñ. Su boobaa Cheikh Khalil nee na wa lafzuhu waasi'un, baatal ga dagan na. Waxul na nag waajib la, waxul ne sunna la, waaye nag waasi' la wax, dagan na rek. Dagan nag fu ñu ko waxee ci usul mooy loo xam ne def ga ak bàyyi ga ñoo yem xàtte. Kon daal ku ko man booy xéene xéeneel rek ci sa xol, jërut nga di ko wax ci sa làmmiñ. Bi nga jugee rek na yaa ngay jàppi, andi ndox ma teg baaba, commencé raxas loxo ya, xéene ja tàbbi na. Boo ko nee leen yaa ngi koy waxati tamit nga xiir rek, waaye loola boo ko xéene wutoon mënoo koo def, ndax an niyatu li muy tekki luxatan rek mooy alqasdu, te ba nga jubee ci loolu rek ya kon jublu nga ca. Kon njàppangoog na ndox ma laab, soppeekuwut ci xet, ci caf nga, ci couleur. Kon yooyu nga bàyyi ko ci xel. Moo tax am na beneen xadis bu wax ne sax ku jàpp ba nga raxasee loxo rek, mbooleem bàkkaar yoo defoon ca loxo ba dafay wadd àndaaleeg toqi toqi ndox ma. Nga galax ndiku loo waxoon lu waxuwut, mu rot ànd ak ndox ma. Nga sorox ndiku loo fóonoon lu fóonuwut, mu rot ànd ak ndox ma. Nga sëlmu loo xooloon ci sa bët yi lu xooluwut, mu wadd ànd ak ndox ma. Nga raxas loxo noona, nga masaa bopp noona, nga koro koroy nopp loo déglu woon, nga raxas say tànk loo doxoon. Moo tax boo demee ci ulamaa yi dañuy wax ne njàpp taabud la. Ñenn ñe ne déedéet, du taabud. Taabud mooy bépp jaamu Yàlla guñ la sant te xamuloo illa ba, ndax Yàlla dañ koy jaamu ci luñ xam, dañ ko jaamu ci lu ñu xamut. Waaye nag bu ñu waxee nag lu dul taabud mooy loo xam ne lañ la digal illa ba xam nga lu tax cosaan la ñu digal la ko. Ñu ne du taabud daal mooy ne Aadama moo waral ñuy jàpp, Yàlla nga ko jaarale ci moom. Bi ko Yàlla teree garab ga, mu dem baronu garab ga, dugal loxo ba ne ma ngay dagg. Moom loxo booba mu dugaloon moo waral raxas loxo. Fóon gim ko fóon moo waral sorox ndiku, mos gim ko mos moo waral galax ndiku, bët yam ko doon xoolee bañ koy dagg moo waral sëlmu. Maanaam bopp booba xob ya tiimoon moo waral masaa bopp. Ba mu koy dagg yëngatu xob yaag moo waral korokoro nopp. Tànk yam doxee woon jëm ca moo waral raxas tànk. Ñi wax ne njàpp duhul taabud, lii foofa lañ ne fa la illa ba commencé. Moo waral nag lu ci mën a xam daal, njàpp mbooleem xeet yi ñu jiitu woon daan nañ ko def. Yonentu Yàlla Adama daana jàpp, yonentu Yàlla Noox daana jàpp, yonentu Yàlla Ibrahima ak yonentu Yàlla Muusa ba ci Sayduna Isa daanañ jàpp. Ñoom kay lañ xamutoon mooy tiim. Ku ci xam ngàntal jàpp ngay xaar rek ba mën a jàpp, booy fay sa julli ya, julli yaa xam. Ndax ñoom seen julli ya bariwutoon, ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon rek. Waaye tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe di juróomi julli, di juróomi waxtu, ñun xeetu Sayduna Muhammad dong ñoo ko am. Moo tax ba yonentu bi gàddoo juróomi julli ya bëgg a jéggi Iisaa wala bëgg a jéggi yonentu Yàlla Muusa ci juróom-benneeli asamaan, te boo ko jëlee comme ca kaw la déparé mooy ñaareel foofa, boo déparé ci suuf juróom-benneel lay doon. Mu ne ko lii ëpp na, sa xeet wi xattanuñ ko woon, sama xeet wi di banu Israël moo leen ëppoon doole, te julli yañ leen joxoon ñaar rakkaa suba, ñaar rakkaa ngoon sax dafa tëwoon. Kon demal nga wàññi lu xat ko. Yonent bi ne ko kuñ joxoon 50 julli ngay wàññi lu ba mu des juróom, xeres naa di jàkkaarloog sama borom di wàññi lu xat. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne rahimallahu Muusa, yal na Yàlla yërëm Muusa, moom de ku ko gën a xam sama xeet wi xamut. Moo tax xam nga juróomi julli yi ñoom di woon du bëri, du sàkk du ñàkk sax ñu bëri ñu wax ne su sañoon sax Muusa gën a wàññilu na, yonent bi waroon naa wàññilu xat ba mu gën a tudd, ñàkk ñu wax loola. Waaye nag wàññiwuñ ca dara, coono ba rek lañ wàññi, waaye payoor ba wàññiwuñ ko, ndax juróomi julli la, ku ko julli ñi fay la payoor ak 50 julli. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha, te maa yubaddalu qawlu ladaya. Kon wàññiwuñ ca dara, coono ba rek lañ wàññi. Kon xeet yi yëpp daanañ julli, daanañ jàpp, waaye xamuñu woon tiim. Tiim moom ñun xeetu Sayduna Muhammad dong ñoo ko jagoo, waaye xeet ya jiitu woon xamuñu woon tiim. Comme ni nga xamee ne ñun xeet wi dong ñoo jagoo jullik jumaa, xeet ya ñu jiitu woon xamuñu woon jumaa. Comme ni nga xamee ne xeet ya ñu jiitu woon lu musiba rëy rëy xamuñu woon baatab inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, kooku ñun xeetu Sayduna Muhammad dong ñoo ko xam. Xeet ya ñu jiitu woon daanu valable ngay mën a julli ci sa bureau wala ci sa tool wala ci sa kër, jàkka ja rek. Ñun nag Yonent bi nee na ju'ilat lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf lépp muy jàkka. Foo ci jullee rek foofa tabaarakallaahu laab na, jàkkaay Yàlla la. Kon loolu xeetu yonent bi ñoo ko jagoo. Dara taxut Yàlla may ñu ko nag, mooy barkeb Sayyiduna Muhammad. Moo tax Yàlla baril nuñ koy jaamoo ngir bëgg ñi bari ay jaamu yuñ mën a xam ëllëg ca moom. Ñee nag ñoom dañoo néewoon nu ñuy jaamoo, moo tax ñoom bari wuñu woon aw yiw comme niñ ko barilee. Xeetu yonent bi rek ñoo jagoo tamit asaka joo génnee ñu ne la jox ko sa mbokk, nga jox ko ko, man Yàlla ma fay. Loolu yonent bi rek ko xam. Yeneen xeet yi ñu jiitoon ku mos a génnee asaka dañ koy teg ci bayaal, bu safara ñëwee lakk ko wala ngelaw ñëw yëkkati ko muy aw niir, nga yëg ne sa asaka ja Yàlla nangu na ko. Moo tax mu ne inna Allaha ahida ilayna alla nu'mina li rasulin hatta yaatiyana bi qurbaanin taakuluhu naar. Kon loolu ñun nee ko jagoo, waaye ñu jiitu woon amuñu ko. Kon li kafaara bàkkaar daal la ca jiitu, yow mi may déglu, mooy njàpp. Saa yooy jàppati, maa ngi lay ñaan na sa njàpp li mat, lum sedd sedd, raxasal cër ya ba mat sëkk, nga jël ci sa temps, bu ca tayal, bu ca tàyyi, bu ca toqi, bu ca yàkkamti. Waaye xam naa lu nit mën a jàpp nag, soo fekkee woon njàppal xalifa bu tedd bële, yal na Yàlla yokk leeram, Mawlaay Alxaaji Omar Ñas, da nga mujj xeeb tabaarakallaahu sa njàpp li. Bu taloon satala gi di jàpp, man ngaa dem marché duggi fa, soo amul sens ba ñëw dellu si fekk ma ngay jàpp, yàkkamtiwut ca dara. Dana xalil tànk, dana xalil maanaam baaraami loxo ya ba mat sëkk, xalil tànk ya, seet maanaam xóot-xóot yaag, toppatu ko lépp, du ca bàyyi dara. Moo tax moom ak waajaayam waajaay wu yàgg yàgg lay doon. Te loola lépp li ko waral mooy jox diine ji rek gëddëm. Li ko waral yëpp mooy bëgg Yàlla tabaarakallaahu, di ko jaamu ci sellal, di ko jaamu tamit ci teey. Waaye njàpp loo xam ne borom përëx përëx yi boo ko gisee da ngay foog ne sax day raggu. Ah, loola tamit jar naa bàyyi xel de. Waaye xam nga sonn ci dara ba pare te baaxut, loola baaxut. Te am na ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko defee te defee woo ko na ko Yàlla bëggee, dañ koy leem rek, comme nañuy leemee yére bu ràpp rek, sànniwaat la ko ci sa xar-xaram bi. Waaye maa ngi lay ñaan, soo jàppatee ñaa ba jàpp njàpp la sell, loo yàkkamti yàkkamti muy waxtu dagan ak naafila, jullil ñaari rakkaa, loo ca jàng baax na gannaaw fatiha. Te loolu lu xam-xam solo la, danaa ci yegg si maqaama bi may Bilaal ba taxoon yonent bi wax ko wax ju rëy jam ko waxoon, te loolu dañ ci yegg si ci kanam, ci kanam. Kon nga yëg ne kon foo jàppatee njàpp la tooy xepp muy waxtu dagan ak naafila, te mooy foo xam ne jant ba fenkut, jant ba soxut, naka noonu bu soxee tamit julleegoo timis dañ koy sib. Na fekk nga jul timis ba pare, bu jant ba fenkee xaaral ba mu yëkkatiku ba yoor yoor bay dugg, nga door a mën a naafila. Su fekkee waxtu wi nga jàpp nag duhut waxtu naafila, na nga ko remplacer subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, benn bu ne nga wax ko ñeenti yoon. Su boobaa da nga xam yoolab ku dawal ñaari rakkaa. Kon jàpp rek mu sell, bala ngaa toog mbaa ngay wax mbaa ngay def dara, nga kàbbaar julli ñaari rakkaa, yool bu rëy nga ca. Ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar yi jiitu woon. Umar ibnul Xataab moo solo xadis bi, Muslim andi na ko. Bi ki tegu tamit, gannaaw bi nga jàppee ba pare, loo yàkkamti yàkkamti, yëkkatil sa baaraam ab sànneekaay bii ngay taayaa, nga yëkkati sa bët yi téen ci asamaan. Noo jublu baax na, moo xam penkook xarfook noo def yaa xam, waaye jublul asamaan rek, yëkkati sa bët yi. Soo ko yëkkatee nga yëkkati sa baaraam bi rek. Su ko defee nag nga ñaan ñaan gi: allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika as-salihin alladina la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, astaghfiruka wa atubu ilayka. Yonent bi nee na képp ku njàpp njàpp lu sell, yëkkati sa bët yii xool asamaan, yëkkati waale sa baaraam bi, wax lii gannaaw bi nga waxee ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, door a wax ne allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika salihin. Am na riwaay boo xam ne foofu rek la xem sax. Boo ko waxee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga jiitu woon.
Ba tax na boo ko waxee dañ lay hubbil juróom-ñetti bunti aljaana yépp, ne la bu la ci neex duggal. Kon hubbi xaale nañ ko, mu toog di la xaar. Bu yowmal xiyaamee rek, yow moo xam ne saa yoo jàppee wax lii, ñu ne la juróom-ñetti bunti aljaana yaa ngi ni, porte yaa ngi ni, fu la ci neex rek entrée duggal nga jaaree foofa. Kon njàpp gannaaw bi mu sellee, avant nga julli ñaari rakkaa ya, yëkkatil sa bët yi, xool asamaan rek, nga yëkkati sa baaraam. Boo yëkkatee baaraam baax na, boo ko yëkkatiwul sax baax na, waaye fexeel ba wax rek ne: ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min attawabin waj'alni min almutatahirin waj'alni min ibadika salihin. Foofu boo ci xemoon baax na. Bu la neexee nga yokku ci alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, astaghfiruka wa atubu ilayka. Lii nga door a xem foofa. Soo ko defee ñu hubbil la juróom-ñetti bunti aljaana yépp, mu hubbee ko xaala di la xaar. Bu yowmal xiyaamee nga dekki, ñu ne la juróom-ñetti buntu yaa ngi, fu la ci neex maanaam duggeexal. Kon loolu day kafaara bàkkaar. Bi ci tegu di ñetteel ba tamit nag mooy taqoo njàpp rek. Ab jullit soo bëggee ñi lay jégal sa bàkkaar, foo tojlee rek demal gaaw nga jàppi xat. Waaye jullit wurul toog taxandut ak njàpp. Toog taxandoog njàpp danger bu rëy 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 la, ndax saa yoo toogee taxandoog njàpp, ku la gémmañu jàpp la, ku la kortu jàpp la, ku la liggéey jàpp la, ku yëkkati lu bon jëmee ko ci sa kaw mu njabar la jàpp la. Waaye ku taqoog njàpp, ku la mën a jàpp xamatut. Ku la liggéey du jàpp, ku la njabar du jàpp, ku la gémmañu du jàpp. Lu la nit gémmañu lu mu rëy rëy, gémmañ nga Yàlla da koy soppi bayre. Ku la def lu bon tamit du dal ci sa kaw, day mel ni miir rek boo sànni bal mu delloo siwaat ca ka ko sànni woon. Moo tax sharia bëgg ngay taqoo njàpp ba ba nga demee bay tëdd sax, nga xam ne nelaw rek a ci des sax, demal nga jàpp, nga yéene tëdd. Su ko defee, su boobaa Yàlla, yonent bi neen Yàlla lay booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla ba bër set. Ne lu tax? Mu ne ko li annahu baata taahiran, sa jaam bi dafa fanaanoo laab. Nga tëdd benn wet ba mu yàgg, nga wëlbatiku xaat, yooya yëpp Yàlla ngi la booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla ne ndax dangaa fanaanoo laab. Su ko defee feek ba ba ngay yeewoo, xam nga ne loola yiwu rëy rëy la. Waaye boo tëddee te fekk jàppuloo, te xam nga musiba yu bari ci ñu bon ñu xañaan ñi nga xam ne dañuy liggéey doomu aadama yi, guddi lañ koy def. Moo tax sax yonent bi Yàlla wax na ko ne muslul min sharri gaasiqin ida waqaba, maa ngi muslu ci xayu marax bu demee ba lépp dal. Su ko defee maam man yeeg njabarkat yeeg ñu soxor ñeeg kortukat yeeg, kenn ku ci nekk commencé jug fasa fas ba mu dëgër, nga mujj tafli. Su boobaa yow mi tëddee njàpp fanaanoo ko, Yàlla dana la musal ci njabarkat yooyu ak kortukat yooyu ñu bon ñooñu ñëpp. Bal la boo xam ne buñ dóor ci miir la, buñ ko sànniwaatee rek mu dal la, mu delluwaat ci ñoom. Te gis nga taqoo njàpp lu baax la, te njàpp loola dara mënu koo toj. Nelaw du ko toj, ngelawal du ko toj, dem ba ci kanam nga xeewu dem tuur ndox du ko toj, dem ba ci kanam nga dem kabine gi du ko toj. La koy toj daal mooy ànd ak sa soxna kese moo ko mën a toj. Te boo ànd ak sa soxna tamit, bul fanaanoog janaba ji, moo gën a nekk danger. Soo demee ba mën noo ñàkk fanaanoog janaba ji, jàppal nga yéene pour xoyofal janaba jooje, mu xaw laa may sécurité. Waaye nga yore janaba, sanguwoo, jàppaatoo, tëdd noona rek, su boobaa yaa ngi mel ni kuy dem xare te yóbbuwuloo ngànnaay. Kon mbokki jullit ñi, ab jullit dafa war a fonk njàpp. Yow jigéen gi may déglu, soo yeewoo ba war a dem ca marché ba, julli nga suba, nga yëg ne sa njàpp li toj na, bala ngaa dem marché, marché ku ne nga fa, marché lu ne nga fa, jàppal njàpp lu tooy xepp. Su ko defee yor sa paan bi di jéggalu Yàlla ak di ko tudd, di julli ci yonantu bi, départ boot sa doom boo yóbbaale yaa xam, nga dem ca marché ba. Yow may xëy di liggéeyi tamit, àndal ak sa njàpp lu tooy xepp, boole ko di tudd Yàlla ak sàbbaal ak loo xam ci lu baax jàng ko. Yow mi nekk ca caawa ga, na nga jàpp ba mu sell, nga door a jiital say nag. Yàlla mën na laa dimbalee lépp luy li ñay sàcc ak ñay yàq ak yépp, Yàlla mën na laa musal ci sa nag yooya. Yow muy dem tool noona, yow bureaucrate bi noona, ab jullit dafa war a taqoo njàpp fu mën a nekk. Bu sa njàpp tojee tamit rek, gaawal ca saasa nga dem jàppiwaat. Waaye ab jullit warul toog ñu ne waxtu wi jot na, Ayo boo ngi taxawal nga ne maye ma dem jàppi, loola gàcce la. Dangaa war a préparer balaa waxtu waa taxaw fekk la ca, ndax kat njàpp njëkk waxtu dañ koo sopp. Xaar ba waxtu wa jot ngay door di jàpp farata la, waaye luñ sopp loola moo ëpp doole farata jooja. Kon nañ takkoo njàpp, ndax lu ñu dàqee du ñu mën a jàpp. Lépp lu ñu def ci lu bon jëmee ko ci ñun, dañ ca mën a mucc. Kon njàpp lu xama xam solo la ci ab jullit di ko takkoo waxtu wu ne, rawatina sax ba mu demee tamit ba ma ngay tëdd tamit tereewut maanaam war nay jàpp. Sayyidatuna Fatima di doomi yonantu bi, bi mu tawatee yonantu bi ay coono yu bari, jafe-jafe, yonantu bi joxoon na ko ñaan gu xama xam njariñ, jullit bu nekk war koo def, ne ko boo demetee bay tëdd jàppal, nga fekk yaa ngi laab, nga wax allahu akbar, allahu akbar 34 yoon. Su ko defee nga ne walhamdulillah, nga wax ko alhamdulillah 33 yoon, subhanallah 33 yoon. Su ko defee allahu akbar ya rek mooy 34, waaye alhamdulillah ja, subhanallah ja, kooku 33 yoon lay doon. Boo ko boolee lépp mu jox la 100 yoon. Mu ne ko lii soo ko defee, Yàlla dana la jox yiw woo xam ne du ko jox kenn lu dul ku def li nga def. Moo tax kon jullit bu ne bala ngaa tëddati jàppal nga tëdd wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar 34 yoon. Su paree nga ne subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, nga door a tëdd. Booy nelaw nga nelaw. Su boobaa Yàlla dana la bindal xiw woo xam ne xamul kenn ku mën a xam xiw wu toll noona lu dul mu def li nga def. Lii yonent bi moo ko joxoon doomam ja Sayyidatuna Fatima bi mu nekkee ci ay jafe-jafe, ñëw di ko tawat, naqaree kër gaag jafe-jafe yam doon dund. Yonent bi ne ko taqooxal lii rek. Kon loola ab jullit war na koo def. Te gis nga jullit saa yoo tojlee rek nga jàpp, may na Bilaal maqaama bu rëy rëy, te maa ngi la ko doon junji. Bilaal, yonentu da koo mos a xoo ne ko: waaw Bilaal, damaa dégg sa dàll yi nga sol muy sa karbat yi ma nga yëngatu ci sama kanam ci aljana, lu la ko may? Bilaal ne ko: musuma jàpp lu dul ba julli naa, musuma tojle lu dul ba jàpp naa. Fu ma mos a tojlee rek dem naa jàppi. Su may jàpp bala maa def dara muy waxtu daganam naafila, ma julli ñaari rakkaa. Moo tax heure boo ma déggee may noddu, ba may noddu maa ngi ànd ak njàpp. Su may pare tamit noddu ga rek du maanaam dugg ca naafila ga, soo ñëwee nga jiite ñu tamit julli ga. Mu ne ko: waaw kay, yow kay moo tax kay ñaar yii moo tax Yàlla may la ñaari maqaama, maqaama bu rëy bu màgg bi. Loola boo demee ca Sahih Ibnu Xusaymata wax na ko, jëlee xadis ba ci Abdullah Ibnu Buraydata, mu jëlee ko ca baayam, muy xadis boo xam ne bu wér a wér la wér. Yonent bi xoo Bilaal ba mu ñëw, mun ko: yaa Bilaalu, bi ma sabaqtanii ilal janna, noo def ba jiitu ma ci aljana? Ma war a jiitu ñëpp aljana, yow ma dégg la sama kanam nga nekk ca biir aljana. Bilaal ne ko, fa qaala Bilaal: yaa rasulallahi, maa adantu qattu illa salaytu rakaatayni, wala asaabani xadasun qattu illa wa tawaddatu indahu. Fa qaal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: ah bika, kon ci loolu nga amee loolu. Yonent bi ne kon li haada, ay min ajli haadayni al amrayni rafaa Allahu darajataka fil janna. Xoolal loolu, xam nga ne loolu kon lu rëy rëy la. Kon ab jullit su bëggee xam li Bilaal xam, di suñ mbokkam nit ku ñuul ku tedd, du ñàkk sax benn bis dinaa la waxtaanal ci Bilaal ak jaar-jaaram ak fi mu jaar ak dundam ak lépp. Am na benn waa joo xam ne bind na cëb téere boo xam ne Bilaal rek la jagleel téere ba, téere bu tumuranke la ci wàllu jaar-jaaru Bilaal. Ndax waaye boo seetee ci yeneen histoire téere yi, daanaka Bilaal duñu wax ci moom lu bëri yu bëree bëri. Boo demee ci isaaba, maanaam al isaabatu, téere la bu matale, waaye li mu wax ci Bilaal bëriwut. Naka noonu tamit yeneen yu bëree bëri duñu xuus ci Bilaal. Benn nit laa ci gis mu bind ci téere boo xam ne benn saxaabi yu nekku ci téere bi, Bilaal rek la ko jagleel. Du ñàkk bu yoon jeexut dox si ci kanam du jeex. Comme suñ mbokkam nit ku ñuul la, ñu wax ci moom lu rëy rëy, te yonent bi ku ko fonkoon la, moo doon noddukatam ba. Kon nga xam ne nit ñu ñuul yàgg nañoo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga noddukat ak ilimaan ak liqaamkat bi ñoo taxoo, te Bilaal moo doon noddu, moo doon liqaam di ko defal Sayyiduna Muhammad. Kon lii kafaara bàkkaara ngoog am na solo bu baax a baax a baax.
Soo jàppatee muy waxtu dagan ak naafila, jullil ñaar rakkaa. Su fekkee duwul waxtu dagan ak naafila, waxal subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, nga wax ko benn bu ne ñeenti yoon. Bu la neexee sax nga doole ci wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñoom juróomi baat yooyu di juróomi jumla yooyu, benn bu ne nga def ko muy ñeenti yoon, Yàlla dana la bindal yoolab ku dawal ñaari rakka. Subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azimi. Loola saa yoo ñëwee ci jàkka ci waxtu boo xam ne duñ fa naafila, lii nga war a wax door a toog. Boo demee ca Aadaabul Masjid bu Seydil Hadji Malick wax na ko ca, waaye mi ngi ko jëlee ci Sahihu Muslim ak Sunanu Abi Daawuda ak Imaamu Nasaayi, Ibnu Maajaha, Sahihu Ibnu Abi Xusayma, yii yëpp indi nañ riwaaya boobu, muy loo xam ne lu ama am solo la. Kon njàppangoog day kafaara bàkkaar. Man tawaddaa fa axsana al wudua summa salla rakaatayni laa yashu fihima xufira lahu ma taqaddama min danbihi. Kon yooyu dafa lay kafaaral sa bàkkaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon rekk la wax, waaye yu mujj ya bokkut ci. Kon yi ma la waxagum, ku ko def matal jàpp, njàpp la tooy xepp mat sëkk, nga yëkk ñu jégal la say bàkkaar yu njëkk ya, nga yëkkati say bët xool ko ci asamaan ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika salihin. Am na riwaaya bu ko doole sax ne allahumma qaribni ilal janna wa ba'idni min an naar. Yàlla nga ma jegeel safara, Yàlla nga ma jegeel aljaana, soril ma safara. Ñu ubbi la juróom-ñetti buntu yëpp. Bu ko defee, bu ëllëgee bu la ci neex nga duggee, boo ca yokkul loolu tamit baax na. Riwaayaatu taxtalifu. Naka noonu tamit, gannaaw bi nga xamee ne tojle, foo tojleetee jàppal, foo jàppaatee balaa dara xew waxtu daga na naafila, jullil ñaari rakkaa, nga door a def la ngay def. Lii ku ko taqoo, sa bàkkaar ya jiitu woon yëpp ñu jéggal la ko. Kon nga xam ne kon dëgg-dëgg ab jullit war naa sonne lii tax ñu jéggal ko ay bàkkaaram. Te loolu lu ko nit jëndee, tabaarakallaahu tamit jar na ko. Bokk na ci lii kafaara bàkkaar, nettali noddu. Loo bari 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 wax, bëgg téléphone gi ci xaju, soo déggatee noddukat ba kay wax ak yow ne ko may ma, ndax kuy wax ba kàddu Yàlla yëkkatiku, xooteeb Yàlla yëkkatiku, nga mën a tëral sa woote, mën a tëral tamit sa wax. Waaye kuy def ñuy noddi ngay mbel-mbel yi wax, di tartar yi wax, soo ëllëgee boo demee ba war a sukkuraat, war a dee, doo wax soxla. Fa nga war a bàttalee naan nangam ak nangam, doo ci mën a wax dara. Te xam nga foofa ku ne soxla na loola. Kon ku bëgg boo tolloo foofa mën a wax soxla, mën a wax luy jariñ, baatab laa ilaha illallah mu ngi ci sa làmmeñ. Soo déggatee laa ilaha illallah ke noddu ga, noppil, noppil ba noddu gi daanu, nga door a looy wax, nga door di ko wax. Boo defee nag waaja di noddu, lu mu wax rek nga wax ko. Bu ne hayya ala salaati, nga ne laa hawla wala quwwata. Mu ne hayya alal falaahi, xam nga benn bu dana ko wax ñaari yoon muy ñeent. Yow tamit nga ne laa hawla wala quwwata rek, nga wax ko ñeenti yoon. Su ko defee mu continuer noddam nga, nga mottali. Soo ko defee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xamee ne nii moo jiitu woon. Kon nettali noddu lu ama am solo la. Yonent bee ko wax de: man samia al adana fa qaala mithla ma yaqulu al muaddinu summa salla alayya summa qaala allahumma rabbi hadihi da'wati tamma wa salati alqaima aati sayyidina Muhammadin alwasilata walfadila wa bu'athu allahumma maqam mahmud alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu almi'ad. Kon ku wax lii, yonent bi nee na bu yowmal qiyaama man maa lay ràmm, xallat shafaati yowmal qiyaama. Xam nga kon loolu xam na njariñ. Kon ku déggati nit kuy noddu, lu mu wax wax ko. Bu ne hayya ala salaati mbaa mu ne hayya alal falaahi, nga ne laa hawla wala quwwata, nga wax laa hawla wala quwwata ñeenti yoon. Su ko defee ci loolu moo lay may nga mën a mottali noddu ga ba mu jeex. Soo no mottalee ba mu jeex nag, mën ngaa wax ne allahumma rabbi hadihi daawati taamma wa salaati alqaima aati sayyidina Muhammadin alwasilata walfadila wa darajata rafiata wa bu'athu allahumma maqaman mahmudan alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu almi'ad. Soo ko waxee ñi jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ya, bu yowmal qiyaamee nga bokk ci kotaahu yonantu bi ña muy ràmm dugal leen aljana bila iqaabin wala xisaabin. Kon nettali noddu lu ama am njariñ la. Man nga nag noddu goo dégg tusubaar, waaye buñ ne noddu rek, nettali noddu nag, boo demee ci Mudawana Dafa ne natt lu nodd rek, mais farañ fànce wut. Waaye lañ koy mën a déggee nag mooy noddu yay ko jóg waxtu. Noddu yay ko jóg waxtu tamit, boo ko nettalee benn rek, yóbbuwaale na ya ca des yépp. Ndax fi ñuy nodd tusubaar yi dafa bëri, te ñu ci bëri dañuy xaw a rawante ay minute. Kon boo ca dégloo ba nga njëkk a dégg nga nettali ko rek, wala bam la jekku fekk nga mën ko nettali rek, dugal na ya ca des ca tusubaar yépp ca noddam ya. Tàkkusaan gi ñëw nga defati ko, timis ñëw nga ñëwati fa defati ko. Suñ ko waxee tamit nag, noddi farata yi lañ cay namm. Nodd gi nga xam ne waaja dafay nodd nodd gu njëkk ngir xeete, ñu ne yooya bokkut ca. Nodd yi farata yi lañ ca namm, waaye nodd ak salaatu xayru mina nawmi googa moom lañ ca gën, moom lañ bëgg. Boole ko tusubaar jaag, tàkkusaan jaag, timis gaag, gexe ga. Kon nettali noddangoog ak yool bu rëy bi nga xam ne nekk na ca, ak njëriñ lu màgg li nga xam ne tamit nettali noddu am na ko. Ku nekk ci ñun war koo hittewoo ba looy waxati boo déggee noddu noppil. Waaye nag booy nettali noddu, bu la neexee waaj a commencé noddu ga rek, yow nga far jiitu ko ke nettali ga. Doo xaar naan lu mu wax nga wax ko, dagan na, mais dagan na moom mu commencé, yow nga far jiitu ko. Boo demee ca Xalil wax na ko ca sarxa ba, nee na man ngay nettali noddu te fekk yow yaa jiitu waaja. Ma ngay noddu de, waaye nga xam la mu war a wax ya kanamam yëpp, far yow nga jiitu ko ca toog di ko xaar. Bu daanee rek na nga ne: "Allahumma rabbi hadihi daawati tamma wa salaatil qaima." Kon nettali noddu ñett man na. Bu la neexee nga xaar ba mu noddu ba daane, nga jaar fam jaar. Boobaa nag nga remplacer hayya ala salaati ya, laa hawla wala quwwata ya, nga wax ko ñeenti yoon. Su la neexee lu mu wax rek nga wax ko. Bu ne hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata. Bu la neexee mu tàmbali rek tamit, yow nga far jiitu ko, la mu war a wax yépp far nga wax ko, toog di ko xaar. Kon jiital ko man na, jiitle ak moom man na, mu jiitu la tamit man na, yëpp loo ko def maanaam baax na. Kon nettali noddoo ngoog ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko. Xam naa yi kafaara bàkkaar, tabaarakallaahu, waxagum naa la ci ñeent, waxagum naa la ci. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci nettali noddoog njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak yeneen yi tegu ci yi kafaara bàkkaar bu baax a baax. Ñun ñëpp ñu hittewoo ci, góorgóorlu ci, topp ko bu baax a baax a baax. Su boobaa, ndax kat bàkkaar yi dafa bëri lool, feebar yu bon yeeg, fan yu gàtt yeeg, yaakaar yu tas yeeg, jàngoro yu doy waar yeeg, xalal ju bëri te mënul dara. Xam ne jamono ji loo xam ne dara jeexul waaye dara doyut, lépp bàkkaar yu bëri yi moo ko yóbbu, moo ñu ko yóbboo. Su boobaa kon nag nañu hittewoo loo xam ne buñ ko defee rek Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, ndax buur bu baax la, bu bëri yërmandi la. Suñ ko dun tooñ di ko jéggalu, mu jëlee ñu fi indi ku koy tooñ di ko jéggalu. Loolu yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallama, te moo bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Kon nañ góorgóorlu ci luy kafaara bàkkaar yu ne rek, taxawee ko, topp ma ëllëg ci waxtu wi, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.